Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajal ilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara wa kullu man aabani aw maala illa yafarsu xudan aw maala wa kullu man sattamani aw laama faablahu tawbata wastislaama wa kullu man asaasa nawbiya فليقل قلبه يا ربي يا فلتكفني أسى جميع العالمين ولتكفني مسايا رب العالمين وجل بنائي بناء وافيا يجرني إلى خيور سافيا وجل بنائي بناء علمي وامل بسنة وعلمي واجعل بنائي بناء الاعتداء ولتكفني كيد كل سيتداء ولتكفني دراسة سيتاني وعلمي الباخن في الأوتان ولتكفني كل شخص لم يرد.
Baax te di leen siyaare, di ci jiital sunu jëwrin, di sunu sëriñ sëñ Abibu, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, te moom mi it mu yàgg fi lool te wér, ba yaakaar ji sëñ Muntaxa am ci moom gën a yokku, gën a wóolu. Mu mel ne noonu ko sëñ Moustapha waxe, dañoo wax loo ci kàddu Louga donga ya fa nekk te yëngu ci Touba ci kanam, seen kàddu lanu ma yóbbante nu ñëw ci sa kanam nun waa Louga, mag ña ak ndaw ña, góor ña ak jigéen ña, ci cant gun lay sant ci liggéey bii nga xam ne sumbal nga nu ko ci liggéeyal sëñ Touba, nga xam ne nit amul lu ko ëpp kaw, lu ko ëpp doole ci kaw suuf. Mu mel na ni dañ cee am lu kawe sunu njort, ndax yàgg nañoo liggéeyal sëñ Touba naam, waaye nag liggéey bii ñu ànd ak yow te nga doon sëtu Sëriñ Touba, bokk ci sëñ Fallou ba pare jiite ko, ñu yëg sunu ñaar dërëm, yëg sunu juróomi dërëm yi fa nga nu koy defal, soppi ko gi nga xam ne yëg nañu ko bi ñu àndee ak yow, dañu ko musula am ci liggéeyal sëñ Touba yi daan am. Ndax fi nga xool ak fi nga joxañ di fi def ñaqi gor yi, dafa mel na ni moo wëlbati suñuy xel, wëlbati suñuy xol, jëmale yaat nu ci liggéeyal sëñ Touba. Ndax mboolem donga yi nga xam ne tënku nañu fi mu ne Touba ci kanam te dëggal, yëg nañu ak soppiku ak dëddu adduna ak bëgg sëñ Touba goo nga xam ne bi ñu sóoboo ci Touba ci kanam lañu ko am. Ak leneen loo nga xam ne nag am na ñu ñëwagul te duñu ko yëgul, mooy ni jëwriñ fa nu doonoon ay jëwriñ di fa liggéeyal sëñ Touba, bi ñu sóoboo ci Touba ci kanam yëg nañ ni liggéey booba daa gën a dox. Ndeke liggéeyal Touba ca kanam, boo doonee jëwriñ, jëwriñ ay nit di liggéeyal Touba ca kanam, la ngeen lay jëwriñ la booba liggéey it dafa mel ne sëñ Touba dañuy dugal loxam ba nga cee am lu kawe sa njort. Ndax man mi misaal laa ca kër sëñ Touba ga ma yore daan fa liggéeyal sëñ Touba, te booba Touba ca kanam xewagul. Waaye jamono ji ma sóoboo ci Touba ca kanam di ko soññee ànd ceeg waa Touba ca kanam, donga ya fa nekk nanu ma nangu leen, nangu loonu ma ko woon bi ma nekkulee ci Touba ca kanam. Loolu it dama woon naa ko wax fu jëwriñ nekk, xam ni ànd ci Touba ca kanam day doxal ab liggéey ba nga yore. Bu dee ba nga liggéey ba nga yore am na benn benn yeex-yeex, soo sóoboo ci Touba ca kanam joxoñ ci murid yi, daanu ko gis ba gisaale liggéey ba nga leen di liggéey loo. Loolu yëg nañu ko ci Touba ca kanam gi. Kon gis nañ ne Touba ca kanam priorité la léegi ci liggéey Serigne Touba, ndax dafa mel na njàngum xasida mi danoo wax ni boo dee jàng xasida mboolem jaamu yàlla yépp yaa ngi koy defaale. Moo tax jàng xasida am doole. Boo dee jàng xasida mel na ne yaa ngi aj, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi nat asaka, yaa ngi seeti ko wopp. Xasida ji daa boole jàng. Waaye ndekk liggéeyal sëñ Touba ca kanam, soo ci dugalee sab dërëm mel na ne mboolem liggéey sëñ Touba yépp a ngi ci, ndax ñoom ña nga ca daara ya, ña nga ca tëli ya, ña nga ca ña wopp, ña nga ca ña raf lañu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli sunu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko. Di ko ñaanal sëñ Abo Baraka mi nga xamante ne ni mooy jëwrinu kër gi, ñaanal ko yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko, moom njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Waaye nag ñaan googu ñu siy beral sunu jëwriñ ji si Touba sa kanam di sëriñ Abibulahi Mbàkke Fallilu, di ko ñaanal mook mbokkam sëriñ Alaaj Tàkko ak mbooleem ku mbokkal sëñ Fàllu. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal mbokki taalibe yi, di nuyu ak di sargal nag bu baax Sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk si Touba te nuy kilifa liggéey bi si wàllu administration te teew fi, mu mel ne buñ si tuddee Serigne Abdou Fatah Gueye, président exécutif Touba sa kanam, sëñ Mame Mbaye Sylla, Serigne Khadim Diouf, Serigne Modou Bousso Ba, trésorier Touba sa kanam, Serigne Khadim Dieng, expert jiite sous commission leeral, sëñ Mame Thierno Dieng, sëñ Mame Thierno Ndiaye nekk si commission réalisation, Serigne Baye Serigne Lay di trésorier adjoint Nourou Darayni Touba sa kanam, Serigne Balla Mbodj nekk si commission sociale bu Touba sa kanam di jàppale si sëñ Mourtala, ak sëñ Mout Sall nekk sa massification ànd koog Serigne Bara Mbacke Xelkom. Ñoo ngi bàyyi xelit soxna Khady Kébé Xulle mi nga xam ni moom it kenn la fii si jëwri ni yor liggéey fii si Touba, pare fële sa asilem soxna May, ànd koog Serigne Baye Serigne Lay. Kon mu mel ne bu ñu tuddee kilifa yi teew, tudd nañ mbooleem kilifa yi nga xam ne yëpp it ñu ngi seen ginnaaw, jiite ay commission te nekk si liggéey bi. Ñu ngi nuyu bu baax it Serigne Abdou Lahad Mbacke Abibou nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Abibou si biir Touba sa kanam. Yoo xam naa dafa am gànt waaye yëgoon na siyaar bi. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp nag. Sëriñ bi ko mel ne kàddu yi li ma toon a wax lépp, mbokki taalibe yi wax nañ ko. Baye Rijaal mii daanaka wax na lépp, mënuñoo wax lu ko gën a kawe. Waaye sant moom danoo yaakaar ni ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbacke daan waxee, saa buñ ko wutaleeg damu rek des na. Dañuy sant bu wér a wér a wér, ndax xéewal gu toll nii ku sëñ Touba boole mënoo fay kala si boole. Kon Mbacke mënuñu laa fay, mënuñoo fay Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne turu Touba sa kanam si làmminam lay njëkk a jógee. Waaye projet 2 millions de mourides bi nga xam ni moo jëfloo waa réew, jëfloo waa diaspora, nga xam ni si sa làmmiñ la jógee si 1er janvier 2017. Loolu Mbacke ñu ngi lay sant si mbokki donga yëpp. Nga leeral sëriñ bi, ndax liggéey bi Yàlla dafa def bi mu tàbbee Njàmbur si 21 janvier 2017, te sëriñ Cheikh Abdou Mbacke jiite woon délégation boobu, ànd ko sëñ Abdou Fatah mii ma nga sa woon, ñoom sëñ Cheikhouna Mbacke Dioli ak sëñ Massata Mbeng ak yeneen mbokk taalibe yu bare bare, El Hadj Beya Diouf, ñoom ñëpp ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla yaatal liggéey bi jaar sëñ Mouhamadan Mbacke mu sëñ Moursala. Sëñ Mouhamadan boole noog sëñ Codé, sëñ Papa Codé Lo, moom it mu jëf jëfi jëwrin sa jataay ba, te soxnaam nekk ne soxna Bala Gaye ñoo ànd ak moom. Mu jëf jëfi jëwrin, dagal woo waa këram ni leen yéen ku ma yilif na dagg si carte membre yi. Daa ne ndax liggéey bi dama see am yaakaar, ndax 10 at ci ginnaaw boobu 2017 la woon, mu ne 10 at ci ginnaaw dama si doon waxtaan ak sëñ Saliou ni ko li nga bëgg si Touba Mbacké ñun murid rek ñoo la si bëgg a noppal, ñoo la si mën a noppal. Nee na kon su ma demee ba ñu bokk sëñ Touba di eggale yéene jooju, kon sant Yàlla laay def, alhamdulilah, te xam ni mbir boo ko waxee ba mu nopp, ba mu ni toog si nopp doomu sëñ Touba saafarawu na. Kon Mbacké lii lu la sa maam dencaloon la, Yàlla na yàgg, Yàlla na sax, Yàlla na sedd guy tañ ànd koog yow barki Cheikhul Khadim. Jataay bi siyaare la, te ñuy ñaan Yàlla si baaxu sëñ Touba mu dugg si ziyaar ba nga xamante ni moom lañ siyaare woon ku baax ki sa gànnaar. Yàlla na si ziyaar bi dugg, maanaam siyaaru cofeel la, dem seeti kilifa goo sopp tey mu woo la si loo xam ne jomb na la, mënu saa soññ sa bopp, waaye mu dimbali la. Kon sañ ngaa feeñal sa mbégte jëmale ko si moom, xamal ko ni ko kat lii nga nu woo wuy si nan la si wuy si xol, wuy si nan si wuy si xel, waaye sant nañ Yàlla mi nu booleeg yow. Ndax wax dëgg Yàlla mënoon na noo jamonoon teeg woote bi te duñ ci jëf. Kon fàggute fu Sëñ Tuubaa la. Loolu nag la ñuy sante Yàlla, di ñaan Yàlla nangul nu, nangul mbooleem ku fi teew, di ñaan nag bu baax a baax mbokk yi nga xam ne daan na ànd ñoom liggéey bi te ñu dawlu, ñoom ñëpp Yàlla yërëm leen. Waaw, ñoom ñëpp wala Sëñ Cheikh Abdou Sylla nga xam ne yéeneem bokkoon na si bu liggéey bi duggee Njàmbur mu téye ko, waaye dafa mel ne yéeneem yooyu Yàlla ngi koy eggale, ndax soxnaam mi ngi si biir liggéey bi ànd ko ak ñoom Sëñ Cheikh Maguette Sylla mi sa jëleerlu. Kon kaddu yi daal kaddu yi xol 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 bu xam naa tey li soxna si di wax naan xëy na tey nekkuma, waaye man xanaa ku nekk nekk di man maa la gën a kii. Waaye nag ñu jéem rek Mbàkke tey yeesal sunu laxasaay nag, di ko yeesal, di ko jaarale si yow, nga jàllale nag ba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax li wér te wër mooy lii moom sant rek. Xanaa tey ñaan nag Yàlla bu nu ko dara yàqal, Yàlla na ko ca teggiku, Yàlla na nu Yàlla musal si lépp loo xamante ni mën naa indi jeexi jaaxa si liggéey bi. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa seppi teg nele, te incha Allah noonu lay demee. Li ma mën a waat Sëñ Basiiru, képp ku si jéem da nga defaru, waaye ku si yàqu da nga yàqu rek te doo si mën dara. Waaw, kon see boo ñu xam loolu, fu si waay mën a nekk ak lu mën a doon, na nga sem yéen a ju sell te di si jëf, te koo mën a jëfloo nga jëfloo ko. Loolu laay soññe ñëpp te ñu gën a góorgóorlu te xam ni responsabilité la. Reçu Touba sa kanam yi, bolog yi Nanu gënal sunuy passeport, nanuy gënal sunuy chéquier, nanuy gënal sunu lépp, nan koy def fa ñuy def liñ gën a fonk, te luñ si lijjanti ñu yóbbu ko fa mu war a egg, te xam ni loolu mooy li tax Touba mën a mel ni mu war a mel. Liggéey bi yàggagul, amaguñu suñuy objectif sax lu ma 10%, waaye gis ngeen ni dëkk bi soppee ko si xar kanam. Gis ngeen ni dëkk bi soppi ko si xaram, fi ngeen jaar fépp liggéey Touba Ca Kanam la. Ba ñuy dem siège ba, cocotier yooyu ngeen romb, ba bi ñuy ñëw fii, lamp yi ñuy romb, lépp liggéey Touba Ca Kanam la. Ak lépp ak li ñu door tëbi tëli bi nga xam dañoo ñëw ba dog ko war a ñëw si kër gi, travaux yi ngeen di tracteurs yi taxaw, ñu wiiri jaar beneen mbedd. Loolu lépp Touba Ca Kanam di jéem si loo xamante ni nii ndimbalal Serigne Touba la rek, waaye wallaahi al azim du xaalis bu bari bu denc, ndax liñ bëgg mënuñu koo am. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññu ñëpp. Mbàkke, di fas yéene ànd ak yow lépp tey ak ëllëg. Sëñ Abdou Fatah, suñu xol sedd na, seen teewaay bi rafet na lool, ndax wér na ni yéen day bëgg ngeen liggéey bi jëm sa kanam, ndax nii ngeen teewee ànd ko ñun liggéey bari na, ñun xam nañ si dara, ndax fi mu nekk ni opération walloo ngi si dëkk bi, lu nekk ngi si dëkk bi, waaye ngeen dagg lépp ñëw fii. Wallahi lazim, kon suñu xol sedd na. Sant nan nag bu baax soxna yi, soxna Mariam Wade mi jiite commission sociale bi, ak soxna Ndiaw Sey ak mbooleem ñun ko àndal. Mbàkke, ñii njàmbur ni mu tàngee, su ma duggee si groupe bi soñña caravane, ñu wootee sa bureau ba waxtaan fa ba jàpp date, su ma nee 9h, 8h30, ñoom ñëpp daanaka fa leen di fekk. Ñu dugg marché bi, dugg avenue yu mag yi nekk Louga, lépp rek ngir liggéey bi jëm kanam, ngir jaay reçu yi. Loolu nag ñi si sant bu baax sa jëwriñ yi nga nu booleel, ndax ñu ngi nuy jàppale si mbooleem luñ soxla si bureau ba. Loolu ñu la koy seereel, Mbàkke.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa, di si fedd li suñu jaayante ak moom, ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko loolu, wéral ko, dëgëral ko. Jiital nuyoo bi ci Sëriñ Abibu mi teew, ziyaare ko bu baax, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te mottali ay yéeneem. Nuyu mboolem membre yi Touba ca Kanam yi, sëñ Abdou Lahad jëwriñ, jëwriñu sëñ Abibu, soxna Bintu mi jëwriñu soxna yi Touba ca Kanam yi, ak mboolem waa Touba ca Kanam fu ñu mën a nekk rek, rawatina ñu féete ci biir réew mi, ñu leen di wooye ay coordonnateur ki coordonnatrice, te sëñ Moustapha Bassirou Mbuub mi bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw wet googu ci biir Touba ca Kanam, ci geneen wet. Ndax xam ngeen ne Touba ca Kanam, ginnaaw bi Yàlla dogalee mu juddu, tàmbalee dox, ñu koy organiser di ko nos, dafa bokk ci nos woow yi. Gox bu nekk ña fa njëkk a feeñ te bokk ci Touba ca Kanam, ka ca gën a ràññeeku ñu def ko mu jiite gox ba di taxaw liggéey ba. Ñooñu nag dañoo lëkkalewaat doonaat kuréel goo xam ne ñoom ñoo yor gox goxaan yooyu. Sëñ Moussa Bassirou Mbow mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw loolu. Kon noo ngi leen di nuyu bu baax. Nuyoo bi ñu koy yëkkati di ko teg ci bay loxo bay góora ak ñi mu àndal, jiital ci sëñ Moussa Bassirou Mbow mi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci ànd ñëpp ci soxna yi. Nuyu leen, jaajëfal leen bu baax, rafetlu taxawaay bi. Nuyu tamit Baye Serigne Lay, nga xam ne am nuyoo moom mën nañ ko jaarale ci soxna Ami Kebe Xulle mi nga xam ne kenn la woon ci waa Louga, te bi Yàlla dogalee moom muy féete si Touba, dañ koo booleeg Baye Serigne Lay mu ànd ak moom def liggéey bu am solo. Noo ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di sant, di am mbégte ci lii nga xam ne moom ngeen def si fii ci kër sëñ Abibu, te mooy di ko siyaare si. Baye Rijaal wax na ko léegi ci ay kàddoom ci sakkan gu Touba ca Kanam sakkan, waaye liggéeyal Serigne Touba moo sakkan ci wet yëpp nag, ci wet yëpp sakkanaay bi dafa jéggi dayoo. Ndax boo jëlee misaal ci tànk yi nga xam ne moom ngeen dox si tey jii, daanaka daa màng mboolem yiw yi tànk yi nii. Ndax bi ci njëkk mooy mbirum social mi leen taxoon a jóg, yëkkati lu jëm ci dimbalante, andi ko ci biir, andi ko ci liggéeyu sëriñ bi, jébbal ko njabootuk sëriñ bi. Loolu dafa am solo lool, am solo goo xam ne lépp daf cee daje. Ndax laaj gu jëm ci dimbalante moom, képp ku koy def yaa ngi dimbali ki ngay laaj, yow mi koy laaj yaa ngi dimbali ko, waaye yaa ngi dimbali ki nga koy jox. Ndax képp koo xam ne am nga loo war a mën a joxe, boo amee ku la koy laaj, kooku nga ma nga lay dimbali. Waaye bu fekkee dala koy laaj ba noppi nag jëme ko foo xam ne, ndax ndimbal lu ne la ca gën mooy la ca gën a yaatu. Bu dee da koy joxe ne fa mu gën a yaatoo, foofu la gënee ci yow. Ndax kenn ku nekk ci yéen kat, li muy dugal ci social, bu ko jëloon mën na koo jox mbokkam mu ko gën a jege, wala mu xam kenn jox ko ko. Waaye bu boobaa lam ko jox lu toll noonu képp la def la jëf. Bu ko jëlee nag boole ko ak li ñëpp joxe, kon day mel ne lañ joxe lu mu bari bari, kenn ku nekk ci yéen lu toll noonu nga joxe, ndax suñu borom noonu lay fayee. Kon di bunt bi am solo. Mu mel ne tamit addi saxal na ne am na Laaj boo xam ne suñ borom dana ko laaj ëllëg yawmal xiyaam. Jaam bu ne dana la wax ne la yow day woppoon naa seet si woo ma, yow day xiifoon naa joxoo ma ma lekk, maroon naa joxoo ma ma naan. Bu ko defee jaam bi la mu koy tontu mooy loolu nu mu mën a nekkee te yow ngay borom bindeef yi. Mu ne ko sama jaam sàngam woppoon na te boo ko seet si woon fekk ma fa. Sama jaam sàngam xiifoon na te boo ko joxoon mu lekk sa pay fekk ko ci man. Naka noonu aji ak ku mar. Te loolu boo ko xoolee mooy tànk yi ngeen di doxee, ndax lépp loo yëkkati def ko ci social danañ ko jox jaam bu wopp, danañ ko jox jaam bu xiif, danañ ko jox jaam bu mar. Kon liggéey bi Sëñ Tuubaa dafa sakkan ci wet yëpp. Beneen bi ci topp mooy bu ngeen jógaatee ne da ngeen di siyaare si Sëñ Abibu ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba, siyaare bi ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba. Te Serigne Touba ni ko defe naa sëñ Moustapha Bassirou moo ko wax léegi, ni ko sëriñ bi waxee woon ca gànnaar ne inna alladina ila Sarsara qad xasadu siyaarati faaraxu daarayni aw saara. Ñi nga xam ne dañoo am jublu, ndax mbir mu nekk doomu aadama bu nekk la muy def yéene daf koy lal. Te yéene boo ko dee tekk ci anam gu yomb rek mooy xas du silfu aat, jublu borom xol bi. Nit ki li muy def li ci ab xolam jublu, ndax nit tey bu jógoon fii di julli te ab xolam jublu wutoon julli moo koy entraînement ñoo yem, waaye li xol bi jublul loola mooy yéene. Te ku foof sol saw daal ne dañuy dem Touba yóbbu social, bu ñu noppee jaar ci Sëñ Abibu siyaare ko, jamono yi ngay sol mbubb di jóg booba nga la sab xol fas yéene ja. Te Sëñ Touba daf ne woon ñi nga xam ne dañoo fas dox ñëw Sarsara siyaare ko tàggoon nañoo koy bakkaar. Kon bu ñu so fasee dox ñëw siyaare si Sëñ Abibu dugg na ca biir siyaare boobee, ndax yéene ji jenn la te Sëñ Touba tax ñu koy siyaare si. Kon loolu dafay delluwaat ci sakkanuk liggéey bi Sëñ Touba, ndax jóge ngeen Louga tey ñëw Touba indi fi liggéey waaye mu màng yiw yëpp. Kon noo ngi ñaan Yàlla mu boole ñu nangul te boole ñu mot li ñu yéene yi ñu am ci biir Touba ca kanam.
Ilaahi ma jugaat fenti bayit ndax nu xamaat liggéey bu mag ba jar wayaat turwaa di Tuuba ca kanam. Bismil ilaahi ma jugaat fenti bayit ndax nu xamaat liggéey bu mag ba jar wayaat turwaa di Tuuba ca kanam. Arafi Tuubaay 28 laa bëgg a wax jëm 28 bayit yu tolloog 28 laa bëgg a way ci sa kanam. Xamle liggéey bi ak di way Ahmadu Daam ma jara way, moom laa saxoo bëgg ci ay ngërëm yu rëy te jëm kanam. Wayati ndax tey jar na ko, seen jëfi réew mi gis na ko, xanaa ma wax fàttali ko nan soobuwaat te jëm kanam. Wayati ndax tey jar na ko, seen jëfi réew mi gis na ko, xanaa ma wax fàttali ko nu soobuwaat te jëm kanam. Xool leen ci Seyxil Muntaxa nii mu ko fonkee Muntaxa, liggéey bi daa ñor Muntaxa moo tax mu jiitu ca kanam. Wax na nu dégg soññe na, jëf na nu gis moom wàcc na. Seex Muntaxa abonné na ci ahlu bi na ca kanam. Wax na nu dégg soññe na, jëf na nu gis moom wàcc na. Seex Muntaxa abonné na ci ahlu bi na ca kanam. Téeméer la boole di dagal kartub liggéey bi moo dëggal. Seex Muntaxa da koo saxal raw na ci Tuuba ca kanam. Téeméer la boole di daggal kartub liggéey bi moo dëggal. Seex Muntaxa da koo saxal raw na ci Tuuba ca kanam. Kon ñun murit bu kenn des, waratunoo xaar weer wu des, moo tax ma ñëw ngir bañ a des ginnaaw ci lii na ca kanam. Kon ñun murit bu kenn des, waratunoo xaar weer wu des, moo tax ma jëw ngir bañ a des ginnaaw ci lii na ca kanam. Yéenay sëriñ bi ak bëggam ci dëkk bi ngeen boole lëm. Kon maa ngi woo murit bu gëm mu jàpp Tuuba ca kanam. Gis ngeen fi taaw ba Moustapha nam sonne woon Seex Moustapha, moo ño diraay bi Moustapha ngir bëgg Tuuba ca kanam. Seex Fallu bàyyi Sëñ Habib, yéena jëmang ca Sëñ Habib. Marché bi armeel yi Habib, baayam fi moo fi def nganam. Seex Fallu bàyyi Sëñ Habib, yéena jëmang ca Sëñ Habib. Marché bi armeel yi Habib, baayam bi moo fi def nganam. Cheikh Abdoulaat de soññe na ci dëkk bi te xuppe na.
Yokku jumaa ji wàcc na ngir bëgg rek mu jëm kanam. Seex Saaliw Mbàkke itam jëf na lu rëy ci sun kanam. Dëkk bi kii moo laqi ndam, moo yóbbu Tuuba ca kanam. Seex Baara ñëw ni Makka moom la bëgg muy Tuuba di moom. Lu am fa Makka am fi moom, jëf na lu rëy ci sun kanam. Seex Siidi ñëw nu laaj ndigal, mu bég ca lool joxe ndigal. Waxaat ni maa fi jox ndigal kuréelu Tuuba ca kanam. Seex Siidi ñëw nu laaj ndigal, mu bég ca lool joxe ndigal. Waxaat ni maa fi jox ndigal kuréelu Tuuba ca kanam. Kon mbir mi leer na, jëfa des, na lim bi mat bu kenn des, te lim liggéey ñépp ko gis, nan soobuwaat te jëm kanam. Kon mbir mi leer na, jëfa des, na lim bi mat bu kenn des, te lim liggéey ñépp ko gis, nan soobuwaat te jëm kanam. Daarul Xadiim yéena fa def ay fajukaay yu mas la gis, taab kuréel masu la def lu mel ni lii jëme kanam. Mbëbëreel feneen nit noonu la, yéena fa def yooyu jombe na, te jumtukaay ya bari na, jëf leena jëf te jëm kanam. Xoolal ma Tuuba ak leer gu rëy, te kuréel bii moo ko waral. Kuréel bi moo waral mu reel, nan soobuwaat te jëm kanam. Xool leen fi yoonu Mbàkke wii, nii ngeen ko def tàndarma yi, moo taaru lool, seen yéena ji rëy na ci Tuuba ca kanam. Jumaa ji seen jëfa nga fa, armeel yi seen jëfa nga fa, foo xool ci Tuuba gis nga fa liggéeyu Tuuba ca kanam. Xaaral ma xat mu sama way, man Saalihu dama ko way, yéenem de mooy ñu xam taroy liggéeyu Tuuba ca kanam. Xaaral ma xat mu sama way, man Saalihu dama ko way, yéenem de mooy ñu xam taroy liggéeyu Tuuba ca kanam. Kon sunu yaay yu baax yu takku nag, man ci liggéey bi fopp nag, naa ñaan ñu dund mucc nag ci bépp ndog ba jëm kanam. Sunu yaay yu baax yi takku nag, man ci liggéey bi fopp nag, naa ñaan ñu dund mucc nag ci ndépp ndog ba jëm kanam. Cheikh Muntaxa na yàgg lool ak Cheikh Habib mu baax ma lool, may sunu jëwrin mat ko lool te bëgg Tuuba ca kanam. Cheikh Muntaxa na yàgg lool ak Cheikh Habib mu baax ma lool, may sunu jëwrin mat ko lool te bëgg Tuuba ca kanam. Addi borom Tuuba.
Naaw Yàlla dafa dogal ñi ngi fi tey liggéeyal Seyxul Xadiim. Lu mel ni Touba ca kanam ñëw ci biir Touba ca kanam, ñu jël lu mel ni social dëxëñ ko ci biir. Nañu góorgóorlu rikk waay ànd ca social moomu, góorgóorlu ci social ba bu ëllëgee buñ demee wa wajadu ma amilu xaadiran, danañ ko fa fekk. Lépp loo xam ne dañ koo jëfoon fii, danañ ko fa fekk ci lu baax. Dafa am ku mas a ñëw ci sëriñ bi nag, laaj ko ne ko jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi nii ko Touba ca kanam def di defee, lan moo ci gën? Sëriñ bi ne tekk ba yàgg, mu ne ko jaamu Yàlla ci nii ñu ko digalee ci jullee ki woor yaag asaka yaag muuri koor ya dey, du ma wax ne liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yee ko gën, waaye waxees na liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi luñ waxul ci liggéey ci jaamu Yàlla ci ni mu ko digalee. Ci la indi bayit woowa: wa xiila in xadara yowma albaari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawa wal gumma naadal munaadi ayna ahlul xidma lil muslimin. Biñ ko laajee sëñ Malick Basin si, nee na jaamu Yàlla day ak liggéeyal Yàlla ci ay mbindeefam nii ko Touba ci kanam di defee, lu yomba leeral la. Jaamu Yàlla dafa laaj da waxtu te nangu lu dul laab. Liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi nag, saa yoo jógee man ko, mooy nii ko Touba ca kanam doxale. Kon nag mboolem koo xam ne ànd na ci fédération bii, jógee ak Louga ak la ko wër, sëriñ baa ngi leen di sant. Bind na seeni tur sax, tur yi jëwriñ yi, ngir ñu lim tur yi. Kenn ku ci ne boo demee ña la délégué nga xam ne teewaloon nga leen fii ci Touba ca kanam, waaye teewaleel nga leen ci siyaare bii nga xam ne siyaare nga ko sëriñ Abibu Mbakke. Ñooña nag ca ñene ca bopp ba mooy ku ñuy wax sëriñ Moustapha Bassirou Mbuub, mooy ki nga xam ne moo jiite fédération bi wala moo jiite Touba ca kanam ca Louga. Mooy it soxna Loo, am na ci ku ñuy wax it soxna Jaw, mooy présidente ba, soxna Njawa.
Waaw, ak soxna Mariam Wadd, social ci lay liggéey, moo jiite social bi. Sëriñ Saliou Baar moo doon yëkkati bayit yu neex yii nga xam ne moo ko fent te ne biig la ko bind te liggéeyee ko ci Touba ca kanam. Sëriñ Moustapha Diop Xasaid, sëriñ ma Demba Diop, ma Demba Diop Jaw Xasaid, sëriñ Góora Luum, soxna Anta Jama Diop, soxna Aram Ndiaye ak waa Jëleeru Silla. Mën nañ cee seette ku ñuy wax Cheikh Magey Silla, sëriñ Rijal Gueye, sëriñ Daouda Kebe, sëriñ Souleymane Mbeng Ñomre, soxna Fat Silla, soxna Ngaye Diop, Aja soxna Ngaye Dieng, Aja soxna Diop, Biram Diop, soxna Awa Wañ Lawbe Touba ca kanam, sëriñ Babacar Diop Kër Mañang, soxna Anta Gueye Makka Bira Gueye. Mu ñëwaat nag di santaat sëriñ Mahmoudan Mbakke Mourtada ak sëriñ Baba Koddu Lo, Pape Kodde Loum Lo ak soxna Balla Gueye, soxna Bale Gueye. Kon xam naa ne li des ci kàddu yi dañ koy barkeloo ci sëriñ bi wax ñu jottali leen ko, waaye lii moo doon laytaay boo xam ne dañ ko doon laytaay balaa ñoo li tudd liste bi nga xam ne mooy liste fédération bi nga xam ne ñoo jóge Louga doon indi social, wëlbatiku jaare fi ñëw doon siyaare si sëriñ Abibu. Te li ñu wax ci siyaare léegi, sëriñ Abdou Fatah Gueye wax na ko. Li ñu wax ci initiative bi nga xam ne moom la si Touba ca kanam taxawal, sëñ Abdou Fatah Gueye wax na ko. Daanaka kaddu yooyu rek doyoon na ci kaddu yi sëriñ bi, waaye nag ngir barkeloo ci kaddu sëriñ bi, ginnaaw lim nañ liste bi ba kenn ku ci ne fenn fu ne gox bu nekk ci gox yi jëwriñ jóge na fa ak topp jëwriñ ñëw ci siyaare bi, ñu lim leen. Kon li ñuy def mooy déglu kaddu yi nga xam ne mooy jógee ci sëriñ bi, bu ko defee ñu jottali ko mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nekk dañ koo cof. Sëñ Moussa Bassirou Mboup kenn la ci mbooloom Touba ca kanam, membre comité directeur la, membre commission communication la, mi ngi ci yeneen commission yi. Waaye ab taxawaayam akum njàmbaaram ci liggéey bi, jataay bu mel nii bu amee dañ ko war a seedeel mbooloo mi, waaye seedeel ko sëñ Abib yi nga xam ne ci agronome la ñu nekk ci liggéey bi, te sëñ Moustapha Bassirou Mboup doon ci kenn. Nangam yoon da koy déplacé woo Louga di ñëw Touba ci ay réunion Touba ci kanam, dagg ay yitteem, te xam ngeen ne Louga ak Touba sore na, waaye jamono bu nekk mi ngi jokkoog Touba ca kanam ci groupe WhatsApp bi ci liggéey bi. Maanaam jàmbaar dëgg la, jàmbaar dëgg dëgg jàmbaar sëñ Moustapha Bassirou Mboup moom la, te borom yéene ju sell la, te borom Pastef la, mënuñ ko ci woon a ñàkk a doole. Jërë ngeen jëf.
Ñoom ñoo bëgg, ñoo ci bëgg a bari tey kat man ni ma waxee moo kii. Sëriñ bi nee na kenn ku ci nee na sant Yàlla ñetti yoon, alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na buñ paree ñu teg ci jërëjëf Seyxuna Ahmadul Xadim. Nee na sëñ Muntaxa démb daf ne alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxuna Ahmadul Xadim, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxuna Ahmadul Xadim, alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Seyxuna Ahmadul Xadim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu kenn ku ci ne turam ak santam, di leen balu àq bu baax te di leen baal àq bu baax, di leen jéggalu coono yi ak xat-xati jamono, waaye di leen nuyu nag ci turu sëriñ bi mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaxa nga xam ne moom moo jiite liggéey bii. Dañ ko fee nekkal rek, waaye nag lépp ab liggéeyam, ndax moo fi jëwriñu sëriñ Touba te sëriñ Touba moom liggéey bi. Kon fu kenn nekk ci ñun kenn rek moom nga fa jëmmal. La ngay waxit ay waxam du ca la ca jub, lu ca jubut nag sama ñàkk a mën a wax la ak sama xel mu gàtt, waaye maa ngi leen di nuyu ci turam, di leen sant bu baax ci turam, di leen nuyu ci turu mbooloo mii ñu booleel muy Touba ca kanam. Te kilifa yi wax ko léegi, ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi teew fii, am ñu fi teew yëkkati fii kàddu.
Kon li ma ciy waxati daanaka jarut baamuwaat. Xanaa rek ñëw di leen sant rek te di leen gërëm. Te di leen masawu coono yi. Te xam ne kàddu yoo fi dégg, yi ma fi dégg, ab soññe laa ko def. Bu rëy rëy sax. Ndax doomu aadama bu ne moo xam boppam. Kon man li ngeen wax ci man lépp, te man gisuma ko ci sama bopp, mi ngi may wan ne kon loolu ab laxasaay la. Dama war a gën a góorgóorlu bu baax. Ndax yéene ji ngeen am ci ñun ak yaakaar ji ngeen am ci ñun, du ci man mukk, ci sëriñ bi rek la. Sëriñ bi ngeen ko yaakaaree moom, moom yaakaar du tasee ci moom ci mukk ci àdduna. Man nag xawma dara, mënuma dara it, yoruma dara tamit, waaye nag yor naa sëñ bi moom. Sëñ Tuubaa moom wóor na ma ne bëgg naa ko, te mënuma koo defal lenn lu mooy weesu bëgg ko. Te bëgg googu ma ko bëgg, ma woo leen ci bëgg gi ngeen wuy si ma ci. Ne te woote ba it mooy kenn ku ñu ne ku ma bokkal pas-pas na nga ñëw. Ñi fi ñëw ñëpp, jàpp naa ne ñooy man maay ñoom. Seeni ayib moom kenn mënatuma koo wan. Gisatuma ayib bi kenn ci yéen. Xanaa kay di leen ñaanal rek. Lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa nar nañu koo fay ci liggéey bi, na leen ko jox ba mu doy sëkk. Lu des mu dog ma koo jox. Man loolu mooy sama yéene. Kon maa ngi leen di xaasal nag ci barke sëriñ bi. Yal na ngeen gudd fan. Ñaan naa ci barke sëriñ bi. Yal na ngeen gudd fan. Maa ngi ñaan ci barke sëriñ bi, yal na ngeen gudd fan. Maa ngi ñaan ci barke sëriñ bi, yal na ngeen wér. Yal na ngeen ami xéewal. Yal na ngeen mucc. Yal na ngeen jekku ndigal. Yal na ko ñëpp jekku. Ndax jekku ndigal rek mooy gànjarug taalibe. Ndax ku wérut du mën a ñukk, du mën a liggéey. Ku yorut du mën a ñuqi. Kon ñukk ak ñuqi ak ñukk, yal na nu ko sunu borom jàppandil. Barke Sëriñ Tuubaa. Wuy si gii nag ngeen wuy si Sëriñ Tuubaa, man it maa ngi koy seereel Sëriñ Tuubaa, di ko seereel seen jëf ji. Nga xam ne jëf ji ci moom ngeen ko jaarale, te man doonuma ci dara. Seen mbokkum taalibe képp la. Jàpp naa ne murit yëpp sax man maa ci gën a dellu ginnaaw. Waaye nag bu dee bëgg sëñ bi moom, dama koy buuxante moom, du ma ko bàyyee kenn ci àdduna. Man foofu laa ci nekk. Murit bu mag ba ñuy wax naan murit bu mag ba, damay buuxanteeg moom mbagg man, te mooy làmp. Du ma ko bàyyi mu jàll mukk. Bu ma ko mënta jiitu tamit nag, fu mu toll, fu ma toll, maa ngi dëgg tànk yi rek, ndax du ma ko gën a bëggee moom. Kon yéen ñëpp dugal naa leen foofu. Ñëw gii ngeen ñëw fii ak dellu gi ngeen di dellu. Seefo yi, jéego yi ni mu toll, nga xam ne ay feppi suuf ngeen koy romb. Fepp suuf yooyu ni mu toll, Yàlla rek a ko xam. Fepp wu nekk, Yàlla na ko Yàlla yokkee seeni fan, te yokk ko ci seeni wërsëg, te yokk ci ko seeni wér. Ku fi indi woon jàngoro, boo fi génnee, Yàlla bul gisati dara lu bokk ca lool. Ku ci indi woon aajo, boo génnee fii, Yàlla na sama borom faj aajo ja na mu gën a gaawe. Ku fi indi woon ak ñàkk, Yàlla na nga am lu la doy sëkk. Ku fi indi woon ak wéradi, Yàlla na nga wér. Ku ngeen taseel, Yàlla na am loolu. Kooka kum taseel, Yàlla na am loola. Ndax mbirum Yàlla des koy yaatal, kenn du ko xatal. Mi ngi mel ni jaww ji rek. Murit yu bari dañ naan Sëñ Tuubaa géej la. Ma ne Sëñ Tuubaa ëpp na géej, ndax géej amul Tuubaa gii, amul Louga. Te Sëñ Tuubaa nag moom jaww la. Jaww nag moom, boo duggoon ci ak ron lal, jaww tiim na la. Kon Sëñ Tuubaa jaww la. Buñ xatal mbir mi kon. Li muy ñaan Yàlla, Kenn mësu koo ñaan Yàlla. Li ko Yàlla defal tamit gisaguñu kum ko defal. Waaye lim ko ñaan, irham jameel waraa la ko waxoon. Irham jameel waraa nag, waraa du doomu aadama yi képp. War ngelaw li sax ci waraa la. Suuf seeg asamaan seeg lépp lu Yàlla bind rek ci waraa la bokk. Te ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa ñaanal na leen yërmande. Kon yërmande jooju ñu ngi ciy xaas ci barke sëñ bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci Touba ci kanam, yal na Yàlla faj suñu aajo ñun ñëpp. Di leen seereel ak cant ak i ngërëm ci bokk yi nga xam ne ñoo bokk seq liggéey bi. Te sëñ Abdou Fatah ànd ak ñoom ñëw fi. Ñu nekk Touba ak ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ak fu waay nekk ci àdduna bi rek, cant leeg ngërëm li ci sama digganteeg ñoom am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. Ana lu tax loolu? Dañ maa noppal ci lépp, jël coono yëpp jox ñu sag ba rek. Ñu jàpp ne dara lañ te ñun ñoo ci gën a néew jëf, gën cee néewi xalaat. Waaye nag seenug mat ak bëgg lu baax ak bëgg sëñ Tuubaa képp la ñuy xool ci ñu. Xam nañ ne matuñu, yoruñu, ñu ñàkk solo lañ. Waaye ñoom am solo gu ñu am solo moo tax ñu jël seen lool yi ëmbee ñu ko ba gisuñu sunu manqué te waaye ñun ñoo gën a manqué ñëpp. Waaye mat giñ mat nag moo tax ñu jël loolee ëmbee ñu sëñ bi. Bu fekkee suñ jëmm dong la ñuy xool, buñ doon xool suñ jëmm képp, kon kenn du fi ñëw. Wala balaa tàkkusaan ñëpp bàyyi ñu fi. Ñu ngi bëgg ami at nag. Te ku juddu woon, ku ca juddu woon boobaak léegi war ngaa mën a tàmbali dox. Foo kon nag foofu la Touba ci kanam toll. Kon jàpp nañ ne bés bu demee ba nekk waxambaane, yaakaar naa ne lu jëf ji yëpp daañ ko gis. Kon sëñ bi jërë ngeen jëf. Man daal samay wax daal xamatuma daal lu may wax ci li gën a gàtt. Man daal lañ doon léebu ca léew wa rek. Dafa am benn xakim, nee na dañoo rey ginaar. Nee na dañoo jënd ginaar. Nee na ginaar gi nag ñeenti nit a ko séq. Ñu ne na kenn ku ne génn benn aaya ci alquran boo xam ne day bokk ci ginaar gi, bu boobaa mu doon sab cër ci ginaar gi. Ku jëkk ki ñu ne ko yow joxal jogal joxe sab aaya. Mu ne mu daal di ne wax fi janaaxaka. Kon moom jël na laafi ginaar ga. Keneen ki ñu ne ko waxal, mu ne alam nasara laka sadrak, moom jël na dënn ba. Kooku dee ci ëppale. Mu ne keneen ki ñu ne ko waxal, mu ne waltafati saaxu bi saaxi, moom poojee la jël. Kenn ki moom amut. Ñu ne nag balaañ ko séddale nañ xaar ba gudd ba bët set. Biñ guddee nag gaa yi nelaw fàtte ko. Waaja amutoonub cër jóg, moom amutoon cër ci ginaar gi, dal di jël ubbi ginaar ga lekk ko. Bi mu ko lekkee ñu ne ko ah yow ñun ñii rek a fi nekkoon, ñun ñii kenn mosu ci ginaar gi, lu jël ginaar gi, te kenn ku ci ne amoon na ci cër. Waaja génne ko aaya ci alxuraan,
Te génne nga aaya alxuraan.
Te génne goo aaya ci alxuraan, Te génne nga ab aaya ci alxuraan.
Te génne nga ab aaya ci alxuraan. Génne woo aaya.
Yow nag génne woo aaya, Noo def ba mën a lekk ginaar gi?
Noo def ba lekk ginaar? Mu ne fa taafa alayha taa'ifun min rabbika wa hum naa'imuun.
Mu ne fa taafa alayha taifu min rabbika wa hum naimun.
Waaw, ñu doon wër rek guddi ñoo yóbbu.
Nee na bi ngeen di wër ci guddi gi laa leen wër ñëw lekk ginaar gi, fekk ngeen di nelaw.
Kon ñooñu ci boppam.
Kon ñii ci boppam Mooy Touba ca kanam ñii.
Mooy Touba Ca Kanam ñii rek. Man mi amu ci woon cër.
Kon man awma ci woon cër, Waaye nag jël naa seen cër yi,
Waaye jël naa seen cër yi. Seen ko ànd ak yéen. Seen ko ànd ak yéen.
Fas yéene ko ànd ak yéen nag.
Ñaanal soxna yi baax nag.
Maa ngi nag ñaanal soxna yi bu baax.
Yàlla na Yàlla may lu noppal.
Yal na leen Yàlla may lu leen noppal.
Yàlla na Yàlla dimbale.
Yal na leen Yàlla dimbale.
Ndax jigéen ci lislaam moo ci jëkk a dugg.
Ndax jigéen de ci lislaam Moo ci jëkk a dugg.
Sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha
Sayyidatuna Khadija radiyallahu taala anha Magee na ku tedd ki.
ma ngay tedd bi Ci saayir.
Ci saayir.
25.
25.
Te moo bokkoon na ci ñu gën a am alal ci jamono ci réew ma.
Bokkoon na ci ñi gën a am alal ci réew ma.
Borom barke yëpp bëgg ko.
Borom barke yëpp bëgg ko.
Borom daraja yëpp bëgg ko.
Borom daraja yëpp bëgg ko.
Sallallahu alayhi wa sallam jamonoom.
Sallallahu alayhi wa sallam jamonoom.
Boobu moo ci gën a bokkoon ci gën a ñàkk ci réew ma.
Booba bokkoon na ci ñi gën a ñàkk ci réew ma.
Ci ñi gënoon a xeeb ci ñàkk wërsëg.
Bokkoon na ca ñi gënoon a xeeb ca ñi ñàkk wërsëg ndax ñàkk wërsëg ak ñàkk xéewal.
Ñàkk xéewal gi. Duñ gisaguñ ndax baayam nekku fa.
Ndax baayam nekku fa, maamam nekku fa, amul ku ko dimbale.
Waaw, te mu bokkoon ci ñi nga xam ne yoruñu am koom.
Te mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo néewle woon, yoruñu woon am koom.
Soxna si ñëpp bëggoon ko.
Soxna si nag ñëpp bëggoon ko.
Mu bàyyi ñëpp.
Mu bàyyi leen ñëpp.
Ak ñëpp.
Ak ñëpp.
Jël kooku.
Jël kookee.
Ànd ak sallallahu alayhi wa sallam.
Ànd ak sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jigéen.
Kon jigéen Mosu ñoo des ginnaaw ci àdduna.
Musuñoo des ginnaaw ci àdduna. Liggéey bu mag bi ngeen gis nii.
Kon liggéey bu mag bii ngeen gis.
Muy Touba Ca Kanam.
Muy Touba ca Kanam.
Kenn mënu jigéen.
Kenn mënu ci jigéen ñi.
Bu doon 100.
Bu doon 100.
80 yëpp rek.
80 yëpp.
Mën nañ jigéen ñoo ko defoon.
Mën nañ ne jigéen ñee ko def.
Ndax lu tax loolu?
Ndax lu tax loolu?
Sëñ Tuubaa liggéey bi rëy rëy.
Sëriñ Touba liggéey bi li muy rëy rëy.
Ki ko taawul.
Ki ko taawul.
Suturaal ko.
Suturaal ko.
Téyel ko ñëpp mën ko gis.
Téyel ko ba ñëpp mën koo gis. Jigéen la.
Mooy Maam Jaara.
Muy soxna Jaaratullaahi Mariama.
Fanweeri at dong dund.
Te 33 rek la dund.
Waaye pas-pas ba rëy.
Waaye pas-pas ba moo rëy.
Lu fi baax ñoom la.
Kon lu fi baax ñoom la.
Na ngeen gën a góorgóorlu baax.
Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax.
Yal na Yàlla sàmm.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Sàmm leen seen njaboot.
Sàmmal leen seen njaboot.
Ku ci am njaboot.
Ku ci amuk njaboot.
Yàlla na barkeel.
Yal na barkeel.
Yàlla na gudd fan.
Te yal na nga gudd fan. Ku ko ci amagut.
Yàlla na ko am.
Yal na nga ko am.
Ku ci am doom itam.
Te ku ci am doom it.
Yàlla na Yàlla jubal.
Yal na leen Yàlla jubal.
Jigéen.
Ndax jigéen.
Moo gën a jege doom ci lépp.
Moo gën a jege doom ci lépp.
Waaw, kon yéen kenn amul seen pay.
Kon yéen kenn amut seen pay.
Rek am seen pay.
Yàlla rek am seen pay.
Suñ baar wax na ko léegi ci suñ baar wax na ko léegi ci wayam yooyu rek.
Sëñ Baara wax na ko léegi ci wayam Kon noonu nga ko waxee rek.
Kon noonu nga ko waxee rek.
Noonu la demee. Sëñ Moustapha.
Kàddu gaa ngi noonu.
Kaddu gaa ngi noonu. Ngërëm laa ngi noonu. Cant yaa ngi noonu. Jottali ko ñëpp.
Ñaar tur yi nga boole nag moom.
Ñaari tur yi nga boole nag. Boo ko boolee.
Il faut que mel nii.
Faw nga mel nii.
Moustapha.
Moustapha.
Dañ laa tànn.
Dañ laa tànn. Bachir. Kuy bégle nga.
Kon kuñ tànn kuy bégle.
Kuñ kan kuy tànn kuy bégle nag.
Cheikh Moussa.
Cheikh Moustapha.
Mooy taawu Sëñ Tuubaa.
Mooy taawu sëñ Touba.
Lu sëñ Fallu waxoon ne.
Lu sëñ Fallu waxoon ne.
Lu mat sos.
Lu mas a sos.
Sama mag baax sos na ko.
Sama mag ju baax ji sos na ko.
Sof fi des.
Sofa fi des.
Ku sof am ndam.
Ku sofu am ndam.
Waaye ku sof gàcce.
Waaye ku sof am gàcce.
Ku sof am ndam.
Ku sofu am ndam.
Waaye ku sos.
Waaye ku sos am gàcce.
Boo lam tegaloon moom.
Nee na moom lam tegaloon.
Ku ko teg rek.
Ku ko fa teg rek dal di am ndam. Waaye ku ko fa teggi teg ko fene am gàcce. Lu kon loolu la. Kon jërëjëf.
Li ma war a wax mbooloo mépp daal.
Li ma war a wax mbooloo mépp daal. Cant yee ngërëm yëpp mi ngi ci sa loxo.
Ñëpp kenn ku ne jël ab cëram.
Jotalil ma ko ñoom ñëpp, kenn ku ci ne jëlub cëram. Sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax.
Siyaare siyaare lu ñu wax.
Siyaaratu ziyaadatu lañ wax.
Moom ku siyaare si.
Ku siyaare si da nga dolliku. Kon yal na ngeen dolliku. Sëriñ Touba daal man maa ngi nii.
Maa ngi jaar ci Cheikh Moussa mi nga xam ne.
Maa ngi jaar ci Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamee ne.
Moo boole ci Sëriñ Touba.
Moo ma boole ci Sëriñ Touba.
Te doon taalibe Sëriñ Touba.
Te doon taalibe Sëriñ Touba. Te léppam mu jox ko sëriñ bi.
Maa ngi ci xaas ci barke.
Maa ngi xaas ci barkeem.
Ngërëmu Sëriñ Touba li am.
Ak ngërëmul Sëriñ Touba li ñu am.
Yéen ñëpp yàlla ngeen am.
Yéen ñëpp, ñun ñëpp yàlla nañ am ngërëmul Sëriñ Touba.
Kenn def ko lu ñu tere.
Yàlla bu kenn defati lu ñuy tere.
Yàlla na Yàlla jubal ñëpp.
Yal na Yàlla jubal ñëpp.
Liggéey bi nga del sa déwén.
Ku fi jógee ba fii ngay dellusiwaat déwén. Yàlla bu fi kenn màng. Yal na Yàlla jubal ñëpp te dimbale ñëpp, suturaal ñëpp. Maa ngi leen sant baax di leen gërëm. Sëñ Fata, boo demee jottali ma njaboot gépp cant yeeg ngërëm yi, ndax lii moom bañ dikkee ca social ba rek doyoon na sëkk.
Man mi maa war a doon social bi.
Ndax man mi maa waroon a doon social bi, maa ko war a def. Kon lu ci waay def man ngay dimbali. Kon nag jërë ngeen jëf rek.
Amu seen pay man.
Sëriñ Touba daal man ñi aw ma seen pay.
Fayal ma leen rek.
Fayal ma leen rek.
Xam ne Yàlla jox na pay yi.
Yow mi nga xamee ne Yàlla jox na la pay yi.
Yaa wax ne.
Yaa wax ne.
Ajur la si maa indahu laa yanfadu.
Ajuru lazi ma indahu yanfadu.
Ma ajur la si maa indahu laa yanfadu.
Ajuru lazi ma indahu la yanfadu.
Salla lii wa maxtaraahu nafadu.
Salla lii wa salla lii Wa maxtaraahu nafadu.
Wa maxtaraahu nafadu. Pay yi fay yëpp.
Fay yi ñuy fay yëpp.
Yàlla teg na sama loxo.
Yàlla teg na ko sama loxo.
Pay yi du jeex.
Te fay yi du jeex.
Yàlla nañ fay kenn
Yàlla na fay kenn ku ci ne sët bëgg.
Ba defal li ngeen def nii.
Ba defal ba lii ngeen def ni yokkaat lii.
Mu siyaaratu.
Muy ziyaadatun.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu suturaal nit ñi.
Nii ngeen suturaale nit ñi.
Ba indi ay yére.
Bi ba indi fii yére.
Bëgg ñu suturloo ko.
Ngir bëgg nit ñi suturloo ko. Yal na leen Yàlla suturaal.
Yàlla bu Yàlla gis seen dara
Yàlla bu Yàlla gis seen dara ci ay rëcc rëcc.
Yàlla ñu Yàlla jéggal jéggal leen.
Yal nañu Yàlla jéggal te jéggal leen.
Soxna gërëm sant nañu la soxna Lo.
Soxna Lo, Sant nañ la, gërëm ne moom ne sëñ bi nee na suñ doomi nijaay nga.
Soxna Njaay la. Yàlla takkaat sax laxasaay.
Waaye nag na nga gën a takkaat sa laxasaay te góorgóorlu bu baax.
Soxna si ma nuyu si Pape Gote.
Soxna si na nga ko nuyul sa sëñ Pape Gote.
Te nuyu ma si
Te nuyul ko sëñ Mouhamadan. Sëñ Góora, boo demee nel sëñ Mouhamadan sant naa ko, gërëm naa ko. Lii waxoon naa ko ca Louga saa keroog ba mu fa ñëwee, ne ko lépp loo xamee ne aju na ci ñun ñi nga xam ne ñooy seen jëwriñ, lu fa xewati taxawal ma fa, du ma fa ñëw. Muy ngénte laak ak lu fa mën a xew rek, taxaw na taxawaay boo xam ne taxaw sëñ Touba la fa taxawee, ndax sëñ Touba ñun ñëpp benn lañ. Bu sëñ bi amutoon rek kenn du ci am. Gannaaw bu sëñ bi amutoon kenn du ci am nag, ku fa taxaw rek mën ngaa taxawaale ñëpp rek. Na ngeen ko jàpp, jàppale ko, te lépp luy ay bëgg-bëggam ngeen na ngeen ci ànd ak moom. Waaw, loolu ñu ngi koy ànd ak yéen. Lépp lu ngeen war a jël di ko ma ko indil fii te mu wóor ne moom soxlaam la, jox leen ko ko, ndax sëñ Touba rek a tax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax, tàllal leen loxo yi.
أنا لي وبالإجابة والتسريف الصلاة لسابة. أنا لي وبالإجابة والتسريف الصلاة لسابة. أنا لي وبالإجابة ولي يجب بكل ما طلبته
بس الخزيدة كما تمسوا.
وليجب بكل ما طلبته
بس الخزيدة كما تمسوا.